Waaye nag ñaari mbir ngi mat xam ne adduna ak alaxira. Lan mooy adduna ak lan mooy alaxira? Adduna aw yoon la wu ñuy romb di jàll. Alaxira mooy dëkkuwaay bi nga xamante ni mooy saxwaay ba fa la nit ñi jëm. Waaye nag liggéey ngir adduna ak liggéey alaxira ngir alaxira yi daa mat a xàmmee nag tuuti. Ndax liggéeyu adduna mooy buñ ne adduna mooy commerce, ndax mooy bay, ndax mooy sàmm, ndax mooy jàng, ndax mooy nangam, ndax loolu mooy liggéeyu adduna. Buñ ne liggéeyu alaxira ñu ne kon mooy dem kàbbar di julli, di woor, di jàng alxuraan, yor doolu xasida, di sikar, ndax loolu mooy jëfi alaxira? Ñu ne déedéet. Te ku ne xam na ni alal doole la, pouvoir doole la, xam-xam doole la. Kon jullit war naa wut alal ngir am doole, war naa wut pouvoir pour am doole, war naa wut xam-xam pour am doole. Xam-xam bi bul ko yemal rek ci xam-xamu diine, xam-xam yépp dañ ko soxla ngir jàllale diine. Yonent bi dafa wax ne kenn du poussé ci kanamu Yàlla te du laaj na la ñeenti mbir: sa dund bi ci lan nga ko jeexal, sa ndaw ci loo ko jeexal, sa alal foo ko jëlee ak foo ko dugal. Adduna mbir yu rëy yi ni ngi ñëwee ci kem ni nit ñu rëy ñi toll. Kon itte jooju lañ bëgg a jàngat. Ñuy wax ne dogale Yàlla yi, suñu borom dafa am lu muy dogal loo xam ne yoonu doomu aadama nekku ci, nit mënu ci dara. Dafa am dogal yoo xam ne yoonu nit newu ca, muy nit ki fa muy juddoo yoonu newu ci, daa jékki-jékki gis bopp ne foofu la bokk rek. Nit ki fa muy ba mu bokk këreewu ko, sosu ko, itte mayu ko ko, dafa jékki-jékki gis ci bopp noonu rek. Gàttaayub nit ki ak guddaayam, xeesaayam ak ñuulaayam ak rafetaayam ak ñaawaayam, loolu yoonu doomu aadama newu ci. Loolu mooy dogal yi nga xam ne suñu borom daf koy dogal te yoonu nit newu ci. Waaye dafa am yeneen dogal yoo xam ne nag daf koy teg ci pas-pasu nit ki ak itteem. Dogal yooyu muy dogal nag te teg ko ci pas-pasu nit ki ak itteem, nga xam ne sabab lay am. Kooku nu nit ki amee itte rek noonu lay amee résultat, nu mu ñàkkee itte noonu lay ñàkkee résultat. Loolu def ma di xàmmee jamono bu lu mel ne sàkku xam-xam ak jaamu Yàlla gu bari ak wàllu commerce, moo xam da ngay bay, moo xam da ngay càmm, loo mën di def ci àdduna di ko lijjanti. Am na ci yoo xamante ne itte nit ki moo koy jàllale, fu mu àgg moo ko fa àggale, ak ñàkk itte mit lu mu ci ñàkk moo ko xaj. Yooyu dafa mat di xam ne lan mooy itte nag, daa mat di leer, daa war a leer. Mooy li nga bëgg nga taxaw temm ci lu la ko may, loolu la ñuy tuddee itte. Boo defee nag itte di ñaar, dafa am itte ju kawe ak itte ju suufe ju gàtt. Lan mooy itte ju kawe? Itte ju kawe mooy lu mu mën a doon nga bañ a bëgg yu ndaw ndawaan, bëggal la ca kaw. Bu ñëwee ci ab société, bul bëgg a doon lenn lu dul directeur. Bu fekkee ne dangaa ñëw fekk ñuy xëccoo am réew, bul bëgg a doon lenn lu dul président. Naka noonu bépp martaba bu ñuy sàkku ci Yàlla, bul sàkku yu ndaw ndawaan yi, seetal li ci gën a kawe te jombut nga sàkku loola ci Yàlla. Kon nit kuy sàkku ku ne seet li gën a kawe ci li ñu war a sàkku nga sàkku ko, loolu la ñuy tuddee itte ju kawe. Kon borom itte ju rëy dëgg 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 mooy ki nga xam ne lu mu doon du bëgg yu tuut tuutaane, waaye li ci gën a kawe lay seet, mu dëgmal ko, bëgg ko nag, lu ko ca fekk baax. Waaye itte ju suufe mooy itte yii nga xam ni maanaam mala yi ci lañ nekk. Damay wax ni nit li fekk itte mi ngi ko aj ci lekk, naan ak defar kër gu rafet ak fexe ba saytu ak njabootam di leen fajaka aar, na xam ni weesoogul martaba picc yi. Ndax picc yi danañ fexe ba lekk, danañ fexe ba naan, danañ fexe ba defarum tàgg pour aar seenu njaboot. Kon nit soxla nañ ci moom mu am itte bu gën a kawe, na wees foofu. Boo demee bay rey sa bopp di wut tedd nga, fexeel ba bu fekkee ci kaw nga jëm daal, bul taxaw mukk te àggoo ci biddiw yi. Seetal ya ci gën a kawe nga dem sàkku ji loolu rek, waaye diggante bul ci soxla dara. Ndax kat dee moom bu xasee ba ñëw, nga doon sàkk lu kawe ba dee ca ak ngay sàkk lu tuuti ba dee ci ñeem képp. Moo tax wolof yi di wax ne kuy dee ci àll na la gaynde rey. Mooy da ngay seet li gën a kawe nga bëgg ko ba loola cay fekk fekk la. Yonente bi di soññee jamono bu ne ci itte ju kawe, di wax ne Yàlla day li mu gën a bëgg mooy mbir yu rëy yi, waaye yu suufe yi da koy bañ. Jullit bu am itte ju kawe nag, ñetti mbir lay boole ci ab doxam. Day xër première fois ci njariñ, waxuma njariñul boppam de, li wolof yi wax naan njariñ loo fekkee, loolu lépp ñàkk itte kap lay rek. Ku am itte day fas yéene njariñ am même bu ko fekkewul baax. Lépp luy jariñ doomu aadama yi ci seen adduna ak ci seen alaxira nga di ci yëngatu, même boo ko fekkewul baax. Waaye boo nee njariñ loo fekkee, boo ko narta fekkee génn ci, loolu ñàkk fas yéene, ñàkk itte lay. Ma ne borom itte buy dox ñetti mbir dana ko boole: day xër ci njariñ, dimbali ko Yàlla, ak ñàkk tayel, ñàkk découragé. Ñett yooyu ngay boole la ngay sàkku doo ko mën a. Ndax fi ñu toll nii ñett ngi yoo xam ne ñoo nuroo waaye bokkuñ. Itte bokkut ak farlu, bokkut ak jom. Ko moo xamee ngeen comme déet. Ñett yooyu, itte ak farlu ak jom bokk. Itte mooy nga seet lu kawe nga acc sa itte soxla ko. Farlu mooy nga jox ko la nga mën lépp ci temps ak ci coon ak ci finance pour jot. Lan mooy jom? Jom mooy la cay metti nga di ko muñ, lu metti metti nga muñ ko. Te itte ju kawe nag, mbooleem ñi mas a jàll ci àdduna mbaa ñu taxawal fi dara, itte ju kawe ju la yemb tax. Ba ci réew yi ñu nekk rek, réew tubaab yi rek, lépp lu ñu taxawal ci àdduna itte moo leen ko taxawal. Te itte ju kawe, borom itte ju kawe mooy fekk nit ñi di nelaw mu yee leen, mu yee leen bañ xam ne fii ñu nekk baaxul, dañ ko war a weesu. Itte ju kawe mooy tax nit ki, kenn nit képp dem ba mel ni mbooloo, mais mën a wecc junni nit. Waaye nag mën ngaa jël junni nit yoo xam ne it boo leen doon peese ñoo seroñe. Kon loolu mooy itte ji ñu doon wax. Lan mooy itte dëgg dëgg dëgg? Mooy itte, loolu mooy itte. Tomb ñaareel bi mooy lan moo xaajale diggante itte ju kawe ak mébét yu bari. Itte ak mébét, mu mel ni itte ju kawe buñ ko waxee mooy li la tax li nga bëgg Nga seet la gën a kawe nga aj ko ci ba noppi nag buur jëm ci. Mébét nag bu ñu ko waxee, bu ñu nee mébét, lu ci ëpp moo ko adduna ñooy lëkkaloo, mooy nga yemale ko ci adduna képp. Gàtt gàtt ité lay tekki ñaareel première fois. Ñaareel bi mooy mébét ki koy def lu ci ëpp du jóg dox mètre pour am li mu bëgg. Day bëgg a toog di mébét rek, lu nit am mu jàpp war na ko am te yëngutu ci. Kon itte ak mébét bokkuñ. Mébét dañ koy bañ, itte nag lañ soxla ci nit ki. Ki nga xam daa dof nag mooy ki nga xam ne day topp bakkanam ba noppi lépp luñ bëgg lu ñuy am mu jàpp ni war na ko am. Kon mébét mooy di bëgg rek ànd ak toog di xoole. Itte mooy li nga bëgg nga ni ñokket taxaw fas yéene mu taxaw. Moo tax mébét yu gudd ak xër ci àdduna yonent bi da koy faral di boole di wax ni ñeent ngi yoo xam ni ak texee di lay tekki, muy wow bët. Nit ki dem ba bëtam wow, dootu dara mënatu génne ak rankoñam. Loolu nee na ak texee di la ci nit ki. Naka noonu xol bu wow, naka noonu mébét yu gudd ak xër ci àdduna yépp nee na ak texee di lay tekki. Waaye nag ñaari mbir ngi mat xam ne adduna ak alaxira. Lan mooy adduna ak lan mooy alaxira? Adduna aw yoon la wu ñuy romb jàll. Alaxira mooy dëkkuwaay bi nga xamante ni mooy saxwaay, fa la nit ñi jëm. Jullit dañuy bëgg rek xam-xam bépp mu tënk ko xam ni adduna ab jaarukaay la, alaxira fa la jëm, mooy dëkkuwaay. Boo defee nag ci kaw noonu mu xamee ni fii aw yoon la, fee ab dëkkuwaay la, muy jëfe noonu. Jëf lu toll ni la ngay jëf ci aw yoon woo romb di jàll, lu toll ni la nga soxla ca dëkk bee nga jëm, nga di ko liggéey pour mandat ko mu dem foofu. Waaye nag liggéey ngir adduna ak liggéey alaxira ngir alaxira yi daa mat a xàmmee nag tuuti. Ndax liggéeyu adduna mooy buñ ne adduna mooy commerce, ndax mooy bay, ndax mooy sàmm, ndax mooy jàng, ndax mooy nangam, ndax loolu mooy liggéeyu adduna. Buñ ne liggéeyu alaxira ñu ne kon mooy dem kàbbar di julli, di woor, di jàng alxuraan, yor doolu xasida, di sikar, ndax loolu mooy jëfi alaxira? Ñu ne déedéet, jëf ji ngay sàkku adduna, même jëf ji ci mooy yoon wi lay yóbbu ci alaxira. Amut ñaari yoon, amut yoon woo xam dañ naan yoon wee moo jëm ci àdduna, yoon wee moo jëm ci alaxira. Wenn yoon wi moo jëm ci àdduna, moo jëm ci alaxira. Kii dafa gàttal ay itam yemale ko fii, kii guddal ay itam yemale jëmale ko fële. Waaye duñ ne rek àdduna nga ne kon ba ci xëy dem ca marché ba di liggéeyee sax mbirum àdduna la. Déedéet, bul jàpp mbirum àdduna la. Jàppal ne yoon woowu ngay wute àdduna ci la ñuy wute Yàlla. Demal ca marché ba commercial, demal nga bay, demal nga sàmmi, fexeel ba am alal, fexeel ba am xam-xam ba noppi nag sa hëdëf na doon ngërëmul Yàlla. Mooy loolu boo ko fabee na nga ko wut pour wutee ko ngërëmul Yàlla. Sëñ Saliou bokk dema ñaay dafa jóge jënd 200 tracteur ak nangam te wutu ci lu dul ngërëmul Yàlla. Te kii wut àdduna noonu la ko wute mooy. Kon yoonu àdduna bi ak yoonu alaaxira yoon la ñu wute mooy pas-pas. Pas-pas moo dox ci diggante bi, pas-pas. Waaye jullit ak yéefarit wuute ba tey nu ñuy doxee ci ginnaaw bu pas-pas bi jàllee. Muy yéefar bi day dajale alal ak nu mu ko mën a dajale, mel ni kuy taxan guddi. Jullit bi dañuy soxla ci moom buy wut alal mu sàmmonteeg yoon wa Yàlla bëgg nga wute ko alal. Damay wax jamono bu ne ni sénégalais dañoo am mbaax lool, tabe lool, am jikko ju rafet ci lañ gën a bëgg mooy am alal ba terale ko nit ñi. Teraanga rek lañ soxla. Loolu moom day jikko sénégalais bu ne ku ci wut alal ku ne la la gën a ñor mooy am ko ba terale ko nit ñi. Waaye nag lu am solo lu mat a bàyyi xel te ñu bari duñ ko bàyyi xel mooy ne Yàlla bala mu laa laaj ëllëg foo dugal alal ci, da lay jëkk laaj foo ko jëlee ba noppi. Bu boobaa nag léegi différence boobu nag mooy am diggante jullit bi ak yéefar bi. Yonent bi dafa wax ne kenn du poussé ci kanamu Yàlla te du laaj na la ñeenti mbir: sa dund bii ci lan nga ko jeexal, sa ndaw ci loo ko jeexal, sa alal foo ko jëlee ak foo ko dugal. Waaw, ay daa ma di bàyyi xel, di bàyyi xel ci ne dëgg la teraanga jiñ bëgg ñun ba tax ñuy wut alal, waaye du caagee nag noo ko wute baax, ndax Yàlla bala mu la laaj fi nga ko dugal da lay jëkk laaj foo ko jëlee. Waaye ma ne jullit bii dajale alal sonn ci lool ay at ba dajale ay milliards, te milliards yooyu mu mën ko financer ci genn ngoon, kooku danañ xam ne wututoon adduna. La mu doon sonn ngir adduna du woon pour adduna, waaye pour Yàlla la. Da doon wut ngir lum wasila bu mu jaar pour wut ci ngërëm Yàlla. Mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa dañ daan sonn, dañ daan bay, di commerce, lu ne def nañ ko te jubluwuñ ci dara lu weesu saa bu sëriñ bi soxlaa rek ñu mën a taxaw ci itam yooyu. Kon lañ doon sonn du woon pour adduna, waaye pour ngir wut ngërëmu Yàlla moo taxaw ñuy sonn ci adduna. Kon adduna seen adduna jañ doon wut du pour adduna, waaye dañ koy wut pour ngërëmu Yàlla. Ma ne bu fekkee yoon wi ngay jaar pour am koom, yoon wi ngay jaar pour am personnalité, pour am alal, am pouvoir, bu fekkee yoon woowu yi dàqoonti wut ak yoon bi suñu borom rëdd, jullit bi daf ko war a sóob, na wut alal, na wut pouvoir. Waaye saa boo demee nag ba yoon wi ngay jaar wuute ak yoon wi Yàlla rëdd, bu boobaa nga des doon ak faqiir, ñàkk yoroo dara di yalwaan sax moo gën. Bu boobaa nga des néew doole lool ñu la dimbale moo gën. Moo gën ngay jaar ci yoon woo xamante ne boo dajalee da ngay dajale ba noppi daane Yàlla dala ciy fekk ëllëg. Kon doole ji wut ko farata la, ndax yonente bi nee na jullit bi am kattan moo gën te moo gënal Yàlla jullit bu néew doole. Daal ne ñoom ñëpp nag baax nañ, waaye nag kee moo gën. Te nag suñu borom dellu wax ne lu ngeen mën ci kattan rek na ngeen ko préparé pour seen diggante ak yéefar yi. Te ku ne xam na ni alal doole la, pouvoir doole la, xam-xam doole la. Kon jullit war naa wut alal, Ngir am doole. War naa wut pouvoir pour am doole. War naa wut xam-xam pour am doole. Xam-xam bi bul ko yemal rek ci xam-xamu diine. Xam-xam yépp dañ ko soxla ngir jàllale diine. Sëñ Bay Jaxate di wax ne xarit Yàlla yombul te moo am njariñ. Wutal Yàlla yow mii ba dee mbaa nga am. Muy jàngale ñàkk itte ni xarit dëgg yow bul defu tëddkat. Ndegam bëgg ngaa def nitu tedd nga. Ndegam bëgg ngaa tedd, bul tëdd yow te woppoo bu wér, ndaxte kuy faaxu nga. Bàyyil faw biddanti te yeewu njël. Ku dul yeewu njël kat du jot cant ga. Na nga yeewu yow jëkk waxtu fajar di fàggu yi ngërëm nag ba jot noddu ga. Te boo dee nelaw nag ba waxtu fajar nga jóg yeewu dem julli, biddanti nga. Nelaw, lekk, wax, néewalal yett yii, te boo néewalee yett yii kat nga. Nelaw tuuti, wax tuuti, mos tuuti, nii la dag yépp daa def ba far ndomba ga. Defal nii ma wax mbaa nga jébbal sa mbir ka def nii ma wax, kon ba tey wàcc nga. Ku dul gis te jox ab tumam kay gisit du woo loolu neefaa ko yow yegg nga.